Nuyu na ñëpp, mu ngi ziar ñëpp, mu ngi bàyyiloo xel ñëpp aussi que moom mu ngi ci jàmm. Mu ngi ci jàmm ak ñam fa nekkal ñëpp. Donc voilà, doon nañ déggante sànq. Ça aussi je tenais à voilà.
C'est important. Bachir aussi ñu ngi koy apporter notre soutien quand même.
Waaw, Bachir, waaw. Waaw, lu war la, parce que xam nga dafa am mbir yi, dafa am sax boo moytuwul lu muy nduru, ndaxte ku nga xamante ne yow àtte nga ko ba dara desul lu dul joxe verdict bi. Yow, ça fait 3 semaines, chaque mercredi nga renvoyé ko. Parce que tout simplement greffier yi dañoo grève. Te pourtant yow bi nga koy àtte mercredi, bi nga koy àtte mercredi boobu, greffier yi dañoo grève woon. Mais àtte bi amoon nañ ay greffier ad hoc yu fa nekkoon. Dans les autres régions comme ay Kolda mi nga xamante ni gën naa fa, xam naa fa, miin naa fa, les affaires pénales ñu ngi dem. Foofu dañoo am ay greffiers ad hoc. Dans les autres régions, gars yi ñu ngi am ay greffiers ad hoc, ñoom ñuy gérer les affaires pénales. Loolu jamonoy Macky Sall bi greffier yi nekkoon grève aussi, noonu la ñu defoon. Dafa amoon ay greffiers ad hoc, maanaam des gendarmes wala des gens de des gardes pénitentiaires ñu nga xamante ni ay greffiers lañ, ñoom la ñuy jël ñu remplacer ces greffiers là, ñu évacuer les choses, parce que en fait grève bi dafay paralyser lu bari. Waxuma la sax ñi nga war a àtte jox leen seen verdict, mais ñooñu ñoo gën a tuuti ci tribunal, mais am na ñu bari ñu nga xamante ni ñu ngi soxla ay kayit, mënuñu koo am. Donc pour man, il faut au moins am service minimum dans toutes les circonstances, à situation exceptionnelle, mesure exceptionnelle. Pour man war nañu mën a am ay greffier ad hoc pour mën a joxe verdict bi, pour xam Moustapha Diakhaté, père Moustapha Diakhaté ak Bachir Fofana fan la ñu mujjee. Assane Diouf àtte nañu ko démb, ñu ngi xaar verdict bi le 7 août. Ñu ngi koy xaar, di am yaakaar aussi que Abdou Nguer, notre frère, dina taxaw lu yàggul dara. Ak Badara Gadiaga aussi, parce que mënoo jël ay nit yóbbu leen instruction, fàtte leen fa pendant ay weer wala ay at, ba pare te du am kii quoi.
Ah non.
Voilà.
D'accord. Alors moom, sur le cas de Bachir, est-ce que condition carcérale yi nu mu demee noonu, amul benn jafe-jafe quand
Ah non, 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 Bachir moom, boo wax ak moom sax def naa la: moi je suis pas prisonnier, je me repose. Je me repose. Donc waa il est dans des situations yu nga xamante ni baax na, macha Allah. Donc voilà, te loolu bu nekkoon le contraire aussi dinañ ko dénoncer, parce que tey Sénégal fu mu toll, que ça soit muy Bachir, que ça soit muy man wala muy keneen ku kenn xamul sax, situation de détention yi dañ ko war a alléger. Pour alléger ko nag, il faut que autorités yi jël ay matuwaay ngir mën a wàññi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kaso, parce que bari nañ torop. Da ngay xool chambre boo xamante ni ay voilà ay 30 nit dafay nekk. Donc loolu dafay compliqué. Mais Bachir quand même moom mu ngi ci jàmm, te situation bu mu nekk aussi nekkul situation bu difficile. Te ñi nga xamante ne ñoom la bokkal cour aussi, muy les Farba Ngom, les gars yooyu noonu.
Ah, ñu bokk benn chambre?
Ñoo, non pas chambre mais cour. Ñoo bokk cour quoi. Donc ñooñu aussi ñu ngi def liggéey bu am solo foofu. C'est lieu de le dire, parce que d'après ci li ñu wax, mu ni ñi nga xamante ne ñoom ñooy Moustapha Diop, Mansour Faye ak Khadim Ba Locafrique, ak keneen ki te mu nekk kii Sénécar Tour, ña fa nekk. Nee nañ ñu ngi dimbale détenu yi ci ndekki, añ, reer. Benn ñaareel ba aussi, clim yi nekk foofu noonu. Parloir léegi am na clim, salle d'attente am na trois clim. Clim yooyu noonu ñoom ñoo ko fa def. Ñoom Farba ak ñoom Moustapha Diop, ñoom ñoo ko fa def. Donc ñoom daal ñu ngi dimbale ñi nekk foofu noonu. Waaw, te seen loxo jël seen ginnaaw.
Justement. Non, loolu ça moom c'est une bonne nouvelle.
Waay.
Ah oui.
Instant dama am envie dem sax.
Da ngaa toog fii.
Ah foofu non, gars yi ni ñu fa nekkee nii, xam naa ne neex na quoi.
Clim bi lu mu neex neex, mais toogal fii rek.
Ah, ma toog.
Waaw, toogal.
Ah kon baax.
Xam naa lu ma la wax. Toogal fii parce que man
Kon toog naa.
Mënuma ñëw foofu di def émission.
Ah non, mais garaawul, may woote rek en direct.
Non, toogal rek.
Ah.
Xam naa lu ma la wax.
Kon baax na, bàyyil ma toog.
Bul may waa kër mu sell mu luñ lay wax, sinon ñoom moom sawar nañ si yow lool.
Kon toog naa.
Voilà, justement.
Alors merci beaucoup Momo. Justement, mais bala ñuy commencer, lu ma doon wax sànq, Touba, ku ne xam ne 18 safar bi daanaka léegi mu ñëw, le 12 août la ñu koy waajal. Xam naa ko daanaka pare nañ, di des mooy bés ba jot ñu daal di dem Touba incha Allah. Mais kon nañu xam ne màggal gi, waaw, dëgg Yàlla de moom.
Yow pare
Bés Ba la jekk naa de, bés baa ma dese de.
Jekk nga. Baax na, bis baa des.
Waaw.
Ah, yow de am nga xaalis, yow war nañ laa auditer de yow.
Audité kay.
Yow, pôle judiciaire et financier dañ laa war a auditer.
Doo màggal moom.
Ah.
Màggal moom man dama koy kii, dama koy condamné.
Da nga koy condamné.
Waaw, bu màggal ba jot suba ga.
Ah.
Ngay commencé di ko condamné ba at mi del si.
Léegi jàmbaar nga dëgg sax.
Màggal moom dañ koy condamné, soo ko condamné wul moom.
Ane ren condamné wu ma. Condamné wu ma te yaakaar ma ko fenn de.
Ah.
Ah waaye Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Yeggali.
Waaw, màggal daal dañ koy condamné. Léegi kon màggal gi daal dinay rejoindre officiellement li nga xam ne moo di le patrimoine mondial de l'UNESCO. Déjà maa ngi gis ñu bëri naan liggéeyu nguur gi rafet na ak indi ay kàddu yu bëri bëri, mais il faut se rappeler de que ni en décembre 2023, bu ma juumul, maa ngi doon gis sax sama benn vidéo Macky Sall bu circulé sur les réseaux que ni jamono bi Aliou Sow nekkoon ministre de la culture, ci lañ ko waxoon ngir mu intégrer li nga xamante ni si moo di patrimoine bi. Ban jàngat ngay def si loolu justement? Est-ce que jar na jubilé beeg wax ju bëri ji yooyu yëpp?
Jar na jubilé, waaye ñi war a jubilé mooy murit yi, sénégalais yi. Ndaxte su fekkente ne dox nañ ba ñu jël màggal Tuuba dugal ko ci patrimoine yi nga xamante ne ñoom ñooy patrimoine immatériel yu UNESCO. Dafa nekk liggéey bu nga xamante ni liggéey bu am solo la. Di jaajëfal le ministre de la culture, d'accord, mais aussi di jaajëfal Souleymane Jules Diop. Souleymane Jules Diop mi nga xamante ni mu ngi woon UNESCO. Bul fàtte ne ceebu jën ba mu duggee, ceebu jën aussi duggoon na ci kii wu nu mu tuddati, kii wu immatériel. Moom boobu rek jamono jooju la gars yi doon waax, doon tàccu, parce que boobu c'est pas encore officiel pour le grand magal. C'était le travail acharné de Souleymane Jules Diop.
Justement.
Donc di ko jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi. Mbir la bu nga xamante ne am na solo, parce que ku xam màggal Touba xam ne c'est un événement boo nga xamante ne c'est mënuma wax sax international, mais intercontinental, xaw ma intermondial, xaw ma nu ma koy expliquer, xaw ma ban expression laa utiliser, parce que nit ñi dañuy jógee fu nekk ci àdduna bi di ñëw. Ba pare ñi nga xamante ni sax duñu ay jullit, dañu koy waxtaanee ci seen plateau télévision. Parce que màggal bi dafa am beneen dimension au-delà de la dimension spirituelle bi nga xamante ni moom moo ci am. Mais dafa booster maanaam l'image du Sénégal.
Bien sûr.
L'image du Sénégal ci maanaam ci li nga xamante ni moom mooy tourisme. Tey bu ñuy wax le tourisme religieux au Sénégal aussi, c'est parce que màggal Touba ni mu image bi nga xamante ni moom lay wane dans le monde, di ko wan Sénégal. Donc bu ñu ko dugalee ci patrimoine culturel yi, donc dafay nekk lu nga xamante ni dañ koy sant Yàlla.
Justement.
Suñu autorités yu bees yi nag, ah, bu leen neexoon nag tamit ay la yéwén ñu bañ cee taxaw. Waaye comme taxaw nañ ci, def nañ communiqué. Ñu ngi leen di jaajëfal ci loolu. Waaw, ñu ngi leen ciy jaajëfal. Mais wax sa mbaaxuwaay du wàññi sa mbaax dara.
Ah déedéet.
Aji.
Bien sûr.
Et moi j'ai constaté que suñu ñii nga xamante ni ñoom ñoo ñuy jiite, su mbir amee nga xamante ni réalisation bu Macky Sall def la, wala lu nga xamante ni c'est un projet bu Macky Sall def ba financé ko ba bàyyi ko fi, ay la yéwén soo koy doxal, ginnaaw bi nga sant Yàlla, sant julli ci yonent bi, mais da nga war a gërëm sa prédécesseur.
Ah oui, bien sûr.
Parce que loolu aussi du wàññi dara quoi. C'est de la grandeur républicaine. Et pour man suñu autorités yi war nañ am tuuti grandeur quoi. Di remercier seen prédécesseur. Macky Sall le faisait souvent. Abdoulaye Wade le faisait. Quand il y a des projets yu nga xamante ni Macky Sall mu ngi koy def te Abdoulaye Wade moo ko fi bàyyi, su koy continuer dafay gërëm son prédécesseur.
Si si.
Donc ñii, pour man, dañ cee war a nekk ci loolu noonu.
Bien sûr.
Waxuma la sax gërëm ay prédécesseurs, mais ils sont en train d'effacer les traces de Macky Sall. Et wax dëgg Yàlla nag, trace bu Macky Sall, kenn mënu koo effacer. Mën nañ effacer signature yi, mën nañ effacer photo yi, mën nañ effacer peinture yi. Mais nag fii ñëpp xam nañ ne lii Macky Sall moo ko def ak lii ak lii, parce que nag Macky li mu def yëpp wax na ko. Génnee na ko aussi, nit ñi gis ko. Macky dafa am chance, benn chance. Chance bi moom mooy ses lieutenants ne communiquaient pas pour lui. Mais moom, à chaque fois bu dara amaan, daan na génn au moins wax ci. Les vidéos sont là.
Bien sûr.
Les communiqués sont là, les articles de presse sont là. Donc ñoom aussi, lépp lu nga xamante ni ñu ngi koy def di ko continuer, pour man dañoo war a delloo njukkal seen prédécesseur. Parce que man lam yaskuru naasa lam yaskuru laaha. Ku dul sant nit, ku dul gërëm nit, doo gërëm Yàlla.
Ah non non.
Waaw, te li wolof di wax naan su lëkk lekkee alam, na ko gërëmee cooy.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw.
D'accord, sur ce, ñu projeté la vidéo, bu ko defee ñu déggandoo ko ñun ñëpp, ñu xam ne daal Macky Sall ci liggéeyam la, parce que xam naa ne ñu bëri jàpp nañ ne ñoom ñoo def démarche yi ba mbir mi agsi fii déjà aussi.
Temps yi nag li nga jël moom baaxul de. Ay ay Baar ay vaar.
Li ma jël baax na de. Loolu laay jël de, parce que comme.
Ay vaar, ay génne ay vidéo.
Ah waaw, moo gën a wóor de, comme yenn saa yi am na yoo xam ne du ma ko mën.
Ku ñëw ci sa émission dina ko waaj.
Xam nga am na yoo xam ne yenn saa yi du ma ko mën. Surtout bu dee kilifa moo toog ak man, du ma mën ñàkkante bi.
Kon baax na.
Mais dama la koy andil ndànk. Voilà, la vidéo est là.